Finir? Non, le voyage ne s'achève pas ici. La mort n'est qu'un autre chemin qu'il nous faut tous prendre. Le rideau de pluie grisâtre de ce monde s'ouvrira et tout sera brillant comme l'argent. Alors vous les verrez.
Con Production.
Rest in peace, rest in peace, bro. Munul ñàkk faw mu am, yeah. Alhamdulillah. Quelle que soit la distance, ma nigga, duma la plané. Fa xel di xaaj si dëgg-dëgg man fa laa ne. Yoonu jom nga jël di wuti kon duma la blâmer. Da nga deewee ndaw bro de looloo tax mu yéeme. Gàddaay nga dem say client di dund naqar ak tiis. Waa marché dootuñ la gis ngay jaay say ndiis. Sa ay bro sa daayif munuñ ko miis. Nga nëbb si zaahir feeñ ci baatin waral ñoo ngi lay gis. Omzo ne ñi gën si ñun ñooy teel a dem. Sa yaay de amul sikki sàkk bro de fi nga jëm. Wetay kay lay jooy dootul gis sa jëm. Mais saa yu jullee moo ngi ñaan fi nga ne nga am fi jàmm. Dalul bro de Samba yaa ngi si kaso nga nel. Yow mi fekk yonent Bamba tëdd suuf Seexu Tijaani. Yow mi soppoon Baay Ñas Maodo Limaamu Laay Jeylaani. Alhamdulillah. Rest in peace, rest in peace, bro. Munul ñàkk faw mu am, yeah. Alhamdulillah. Bal bi lay rey nigga mënuloo ko dégg. Bu demb doon tey bàcc di ñu tàggu. Lu munul ñàkk faw mu am, alhamdu ñoo ngi sant. Yaa di koon yaa delluwaat na sa bàmmeel leer na cant. Dem nga waaye sa tur day gën di law. Sa ay xarit doot ñu amati waay ju mel ni yow. Ma jo wen na bàcc xelam du jóg si yow. Ma cam jooy na la brother da nga teel a daaw. Mënoon nga xaar tuuti bro ba fekke lii. Sa joodi toj ko si FM yeeg si télé yi. Bro rak si mi nga doon ba ko everyday. Te naan ko gëmal sa bopp day baax anyway. Dinaa motal sa ay mbébét firi sa ay gént. Dinaa la xoole Pape Sey Dawda ñoom ba dañuy la denc. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rest in peace, rest in peace, bro. Munul ñàkk faw mu am, yeah. Alhamdulillah. Dafa jot ñu xam ne dee du jaas. Day jot rek nga dem mais sa bés du paas. RIP Bouba Jolof Fakoti ma nigga laas. El Hadj Gueye, God bless you. Gën a metti le amul xanaa kay gën a bees. Yeah, rest in peace ñi dee si ndox, ñi dee si jaww ak jéeri. Rest in peace ñi dee si lakk ak militaire yi, ñi dee si guerre yi. Aha, alhamdulillah. Alhamdulillah.